Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barke borom Touba, jërëjëfe Serigne Saliou Touré. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fii fi jàkkee murit, feggoog mbokk yu baax yi, feggoog njabootuk Serigne Saliou Touré, feggoog Serigne Saliou moom soxna Mbène di njaboot Serigne Saliou Touré. Fas yéene ñëw tey jii indil leen ab yëgle ci bis boo xamante ne bi dañ koy waajal at mu jot. Bis boobu mooy ban bis? Bisub delloo njukkal ak sant Serigne Saliou Touré. Bis boobu ana kan moo koy taxawal? Serigne Khadim Thiam moom Serigne Saliou Touré moo koy taxawal, ànd koog waa Nasru Minallahi, ànd koog diwaanu Muridina, ànd koog waa Thiès yëpp. Tey jii nag ñu ñëw fii ci jàkkee Murid ngir indil leen yëgle boobu. Waaye bis boobu war a doon 12 ci weeru juin, muy le 12 juin, di bis boo xamante ni bii at mu jot mu taxawal ko ci dëkk bi, jàng ci Alxuraan, jàng ci xasida, waxtaane fa mbaaxu Serigne Saliou Touré ci teewaayu kan? Teewaayu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré ak mboolem njabootu Serigne Saliou Touré ak mboolem koo xamante ni bii magum taalibe nga mu nekk ci kër gi wala nga nekk ci biir dëkk bi, bokk ko këru diine yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi, ngay soppe, di xarit, di dëkkandoo, ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir bis bi. Bis boobu la ñuy waajal. Kon su ko defee dañuy daal di jox kaddu gi Serigne Bisane Sow mu wax leen ci bis boobu, woo ñi nga xamante ni bii ñoom la war a woo ci bis bi. Bismillah, Serigne Bisane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Alla Thiam ci wax ju rafet yi nga xam ne àggee nga ne ko, ñu ubbee ko ci bis bu tedd bi nga xam ne dañ koo tànn ci njiital Serigne Khadim Thiam ak waa daayira Nasru ngir delloo njëkk Serigne Saliou Touré. Ndokke Yàlla bi nga xamee ni génn nañ ci juróom-ñeent fan koor gi doon màggal bis bi Serigne Saliou Touré ñëwee Thiès. Kon suñ fa jegee bis tey gi di ko firndeel, di ko delloo njukkal ci ñoo xam ne moo leen yar, moo leen defar, moo leen tàggat, def ci ñoom leen def ci ñoom. Kon yel na lislaam yëpp ànd ko ñoom. Kon tax na bis bi ñu ngi ciy njëkk a woo ëtt lislaam yëpp nag, mboolem ëtt diine mu nekk Thiès, bàyyi ñu benn ëtt diine. Koo xam ne yaag Serigne Saliou Touré yëg ngeen, seex ngeen Thiès ci wàllu diine lislaam, seex ngeen Thiès ci wàllu jëflante ci wàllu lislaam, te nga féetoo Thiès rek, bàyyi ñu ne benn ëtt. Ñu ngi leen ci woo ci kàttanu Yàlla ngir ñu ànd ko ak ñoom delloo njukkal Serigne Saliou Touré. Waaye ñooñu ba soññee bu ñu ñëwee fekk fi ñi nga xam tam ñooy waa kër Serigne Saliou Touré yi, aju ci këram, bokk ci këram, mu yaral leen boppam. Te ñooñu bàyyi ñu mag ñi, bàyyi ñu ndaw, bu jëriñ jëlee dina ko gën a détaillé. Waaye man mboolem daayira boo xam ne rek tey bokk nga ci yaakaar Serigne Saliou Touré, aju ko Serigne Saliou Touré, di siyaar ko Serigne Saliou Touré, da la wóor bis bi gan ñi bu ñëwee fi la ñu war a fekk, fi la ñu war a bàyyi. Kon bis la boo xam sëñ bi ñu ngi ciy soññi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo kër gi ci soxna yi, bokk ak ñoom waañ wi. Te su ma tuddee soxna Asu Sekk, tudd wa soxna Maam Jaar Seen ak soxna Ami Jaw, bàyyiwuma benn jigéen, tudd naa jigéen ñëpp, ñëpp, ñëpp tudd nañ leen, ndax ñoo ñooy jiit njiit ñi nga xam ne ñoo jiite mboolem soxna aju ko Serigne Saliou Touré. Kon mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi leen soññ ci bis bi nga xam ne incha Allah 12 ci weeru juin fii ci Thiès, ñu war see delloo njukkal Serigne Saliou Touré. Kon foofu la ñuy wàcce kàddu gi, jox Serigne Ousseynou Diop mi nga xam mooy secrétaire général fédération bi aju ko Serigne Saliou Touré, mooy mu àggal des ci programme bi incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatulah barakatu.
Rahim barkeb Sëñ Bamba. Samedi 12 juin 2021 fee ca Fayu kan sëñ Xaadim Thiam moom sëñ Saliou Touré moom daayira Nasrun woote na képp koo xamee ni yaa ngi ci dëkk bi di am di jàmm, di xarit, di lépp. Waaye nag dañuy beral woote le gouverneur de la région de Thiès, di ci woo tamit le préfet, mais di ci woo le premier magistrat de la ville muy Talla Sylla, di ci woo tamit maire Thiès Ouest Aliou Sow, Thiès Nord Lamine Diallo ak Thiès Est tamit Pape Diop. Waaye di beral ñu woote ba tey suñu ñaari ministres yi nga xam ne lépp lu ñu am ci dëkk bi ñu bokk kook ñun, muy docteur Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Ba tey di woo ministre Yankhoba Diattara, ministre de l'économie et du numérique. Waaye nag ñooñu bu ñu teewee ci bis ba ak jàmm, ki leen di dalal mooy le délégué de quartier, monsieur Pape Diouf, délégué de quartier bu quartier Fayu. Kon nag lii mooy woote bi, bàyyiwuñu kenn, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu nu coog jàmm. Sëñ Xaadim, mbir maa ngi noonee, bisum njukkal la sëñ Saliou Touré, bisub sant sëñ Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Barkeb Serigne Saliou Touré. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ku gis daje bi, gis jotaay bi, xam ni liñ daan woote moom rek la ñuy woote. Lan la ñuy woote? Dañuy delloo njukkal Serigne Saliou Touré mu baax mu tedd mu sell mi. Serigne Khadim Thiam di ko def le 12 juin ca fayu ca wetu kër gouverneur. Noo ngi ci woo mboolem soxna yi nekk ci dëkk bi yëpp, di ci jiital kër gi, ci njiital soxna Asu ak soxna Maam Jaara Seen ak ñoom yaa ami jew ak ñëpp, bàyyiwul kenn. Di woo daayira Maam Jaara yi, di woo daayira fédération jigéen ñi nekk Thiès ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ci jiital nag daayira Nasru Minallaahi bi nga xam ni ñoo ànd ak Serigne Khadim war ko gunge ci bis bi, ñoo ca war a jëkk jiitu ca mujj ca. Loolu ñu ngi ciy woo madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye, ñoo ngi ko ciy beral ab woote bu baax a baax. Ambassadeur Brésil, ñu ngi koy beral ab woote bu baax. Di woo mboolem koo xam ne nag yaa ngi dégg suñu kàddu te nga xam ne yell na ñu ñëwoon ba ci yow gaaral la bis bi, àndante gi ku dégg bis bi rek ñu ngi la ci woo. Muy le 12 juin ca fayu. Woo nañ ñëpp, woo nañ bépp soxna, woo nañ ñëpp, woo nañ umma islam bépp bépp bépp, fu waay mën a ne rek di dégg kàddu gi rek, woo nañ la ci delloo njukkal Serigne Saliou Touré mu baax mii nga xam ne Thiès gépp war a maase di ko delloo njukkal. Muy am le 12 juin ca fay ca wetu kër gouverneur ci njiital Serigne Khadim Thiam. Yàlla na fi yàgg lool Serigne Saliou Touré te ànd ak wér.
Barke Borom Tuba, barkeb Cheikhina Cheikh Saliou Touré, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellusiwaat ci bis bi nga xam ni sëriñ bi sarax nañu ko, muy bisub sant ak delloo ko njukkal, muy dëppoog le 12 juin fii ci Thiès, ci quartier Fayu, boori kër gouverneur. Bis boobu nag bisub sant Serigne Saliou Touré la, ndax waykat ba dafa waxoon ni Serigne Saliou Touré ku mu jamonool jëfal na la, boo ko xamee boo ko xamul jariñ na la. Kon bisub njariñ lañu woote, bisub sant lañu woote, bisub delloo njukkal lañu woote, bisub dolliku lañu woote. Bis bi nag ñu ngi ci woo ñëpp ni ko kilifa yi waxee, waaye it bis bi am na ñu ñu ko duppee ñoo xam ni kat dañ ci am seeni cëri bopp yu fes yu bir. Ñu ngi ci woo bis bi kat, ñu ngi ci woo docteur Mouhamed Mbodj mi nga xam ni kenn la ci ñun, di sunu lépp, di médecin chef radiologie bu docteur hôpital régional bu Thiès. Waaye ñu ngi ci woo sëñ Mor Gueye sopp na bi, ñu ngi ci woo sëñ Makhtar Samb. Bis bi ñu ngi ci woo sëñ Pape Fodé Ndiaye. Bis bi ñu ngi ci woo sëñ Maxaali Ndiaye moom Cheikh Baba Kumba. Bis bi ñu ngi ci woo sëriñ Mor Touré di mag ci sëñ Mass Touré, avocat à la cour, waa kër Baydou Touré. Bis bi it ñu ngi ci woo sunu yaay soxna Adja Oumy Gueye, di mareenu bis bi, di ndeyu bis bi ba fawu. Ñu ngi ci woo soxna maam Marème Touré moom Serigne Saliou Touré. Bis bi it woo nañ ci Adja soxna Ngoy Fall mu sëñ Askiya Touré. Bis bi ñu ngi ci woo soxna Aminta Aydara Chérif. Bis bi ñu ngi ci woo soxna Fama Gaye moom Serigne Amsatou moom Cheikh Abdoulaat ak mbokkam ma soxna Mam Bousso Touré moom Serigne Saliou Touré. Bis bi it ñu ngi ci woo kat sunu yaay soxna Fatou Mbay moom Serigne Saliou Touré, di kenn ci moom. Bis bi duñ ci fàtte mukk sunu yaay soxna Adja Yonni Diop moom Serigne Fallou mi nga xam ni moo ñu bëggal boppam ngir jëmmi Serigne Touba ji jàppal ñu boppam. Bis bi kat ku dégg woote bi da nga xam ni sa bisu bopp la, ndax Serigne Saliou Touré, Serigne Saliou Touré universel la, àddina ndar képp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi ci tala sunu loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, amuñ ci xejj ak seen. Képp koo xam ni sunu carte exul ci yow, na nga xam ni sunu kaddu jël nañ ko jaarale ko ci xarale yi mu egsi ci yow. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Bis bi nag di le 12 juin ca fay. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci jàkkay Murit ci ndigalal Serigne Sidi Gadiaga mi nga xam ni mooy jëwriñu diiwaanu Muridina, taxawal fi mbooleem sunu waajur yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi, mu nekkal leen ca kanam di leen taxawul liggéey bi ci njiital Baye Murid Jum ak mbooleem ñi mu ko àndal. Jëwriñ joxe ndigal ci ñu woote ci bisub Serigne Khadim Thiam bii nga xam ni amul lu Serigne Saliou Touré, tax ñu daje fii tey ci jàkkee Murit di ci woote, muy samedi le 12 juin, ñu koy amal fële ca fayu boori kër gouverneur. Jëwriñ wax ni mi ngi woo mbooleem fédération yi nga xam ne ñi ngi nekk ci dëkk bi, Majmahun Nurayni, kuréel Lamp, Kuréelu safar, Xidmatul Xaddim ak mboolem daayira yi nga xam ni dañoo ne ci dëkk bi ci ak arène dëkk bi. Mu wax ni it mi ngi koy fàttali di ci woo mboolem jàngkatu xasida yi nga xam ni dañuy yëngu ci njàngum awu wala njàngum rajas ca tënku ci daayira Mawaahibu Naafi. Waaye it ñuy jël loolu lépp teg ko ci jëwriñ ji sëñ Njaga Teggin, waaye it di ko jaarale ci sunu mag sëriñ Mor Masamba Diop. Di ñaan it mbooleem koo xam ni dégg nga sunu kàddu gi nga xam ni sëriñ Xaadim Caam moo woote, waaye jëwriñ sëriñ Sidi Gadiaga it moo woote ci ndigalal waajur yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, waaye ci ndigalal sëriñ Cheikh Touré. Ñuy woo ñëpp ci bisu sant ak delloo njukkal fee ca fayu. Bis bi nag danañ ko def amal ci njàngum xasida ak njàngum alxuraan. Bu ñu xëyee ci suba gi danañ wàcce kaamil nañ ko daan defee lépp nag ñu jagleel ko Sëriñ Saliou Touré, ñaanal ko mu yàgg fi ci wér. Danañ yendoo njàngum xasida moomu di ko durus ak di ko yëkkati ba 18 heures 19 heures, sëriñ Cheikh Touré ànd ak mboolem njaboot gi ñëw présider cérémonie officielle bi, ànd kook mbooleem kilifa yi diine yi ci dëkk bi ak mbooleem autorité bi. Loolee it noonu lañ koy fanaanee ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak yëkkate ak sant Serigne Saliou Touré ba bët set. Bis boobee ñu ngi ciy woo góor, ñu ngi ciy woo jigéen, ñu ngi ciy woo mag, ñu ngi ciy woo ndaw, di ñaan képp ku ci ñëw tawféex ji nga xam ni Serigne Saliou Touré suñu borom jagleel nag ko, képp ku fi ñëw tawféex jooju yàlla nga tàbbi ci biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp ci ku ci nekk turam ak santam. Di wax naa dama ci dolli ay kàddu yu tuuti rek ci cant gi ñuy waaj muy le 12 juin, muy le 12 juin ci njiital sëñ Xaadim Caam ànd ko ak waa Nasru Minalaay ci njiital bàjjen ci jigéen ñi. Di woo ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn kuy dégg suñu kàddu, ñu ngi lay woo ci bis bii. Di la wax ne nañ ko ñëpp waajle. Waa jàkkay murit, waa kër Serigne Saliou Touré, ñëpp ñu ngi woo ñëpp. Di woo les femmes coiffeuses ci njiital Adama Kanté. Di woo coiffeuse yëpp, di leen wax ne nañ ñëw jàppale ñu ci bis bi. Bàyyiwuñu kenn, fàttewuñu kenn. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb Serigne Saliou Touré. Jërë ngeen jëf.
Bis baa ngi noonu war a doon kon le 12 juin 2021 fayu ca koñu gouverneur, muy cant gi nga xamante ne bi moom la Serigne Khadim Thiam di taxawal, fas yéene cee sant Serigne Saliou Touré, delloo ko ci njukkal. Kon nag bu ñu xëyee ca bis ba dinañu jàng alquraanu karim, jàng xasida, yendoo koo jàng ba ngoon. Bu ñu jullee tàkkusaan nekk ci njàng mi, bu ñu demee ba julli timis ci la cérémonie bi di am. Cérémonie bi nag su boobaa Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré moom Serigne Saliou Touré mooy ñëw ànd ak mboolem njabootu Serigne Saliou Touré gi ñoo taxawu cérémonie bi. Waaye nag ñu sant suñu borom bu baax a baax, ndax ren bis bi dafa am yokkute. Yokkute gi mooy dañ cee fas yéene ñaanal ay jëmm yoo xamante ni bii ñii dañoo dëkkoon ca koñ ba di mbokki dëkkandoo, ñii di mbokki taalibe, ñii di mbokki deret. Waaye am na ci ñeent ñoo xamante ni bii sëñ Xaadim Caam daf leen a jël ren ngir dugal leen ci biir, rendre leen ci hommage, ñu ñaanal leen ngir Yàlla ak jëmi Serigne Touba fa ñu nekk, suñu borom dolli seen xéewal, dolli seen yërmande ci barke borom Touba. Kon daal mbokki taalibe yi, bis baa ngoogu na ko ñëpp waajal. Bis la boo xamante ni bi daal képp koo xamante ni bi mus ngaa woote fii ci dëkk bi jëme ci Serigne Touba, baa nga jëme ci Seydina Mohamed, wala foo mën a jëme ci diine l'islam, Serigne Saliou Touré jug na ànd ak njaboot gi yëpp. Kon tey Serigne Khadim Thiam moom Serigne Saliou Touré moo woote ànd ak mbokki taalibe yëpp, di ci xaar ñëpp, ànd koog waa Nasru, ànd koog waa diwaanu Muridina, ànd koog waa Fayu gépp, bàyyiwul kenn, na ñëpp maase teew ca bis ba ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jazaaka yow sang be ngi lay siyaare Touré, ndax yaay ki tax ba nu xam kuy maam borom Tuuba.
Jazaaka yow sang be ñu ngi lay siyaare Touré, ndax yaay ki tax ba nu xam kuy maam borom Tuuba.
Jazaaka yow sang be ñu ngi lay siyaare Touré, ndax yaay ki tax ba nu xam kuy maam borom Tuuba.
Yàlla yow la fi teg nga jiite yow sang be, gëm nañ la ñoo ko nu am ngir maam borom Tuuba.
Jërë ngeen jëf. Bu ngeen déggee kàddu yi ngeen xam ni Bis taxaw na, muy bis boo nga xam ne bisu Serigne Touba la, di bisu jàmbaar ji Cheikh Saliou Touré. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Mu jaare ci Serigne Khadim Thiam mi nga xam ni jàmbaar la ci kër Serigne Saliou Touré, ànd koog njabootu Serigne bi yëpp. Ñu fas yéene ko woote le 12 juin, incha Allah, fële ca fayu. Ñu ngi koy soññi mbokk taalibe yëpp, waa Thiès yëpp, di ñaan ñu fekke koog jàmm te tal ko ci barke Borom Touba. Yàlla defal nu ci ndam lu fooxu suñ jot ci barkeb xaside yi. Ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, barke Sëñ Touba, xaside yi.
Amiin, amiin. Cheikh Moustapha Al Karim, kon ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér, di ñaanal Serigne Saliou Touré mu yàgg fi loolu te wér. Waaye it bis boobu kat, ku gis ni nii ñu doxee ci bis bi rek, noonu la demee. Bis la 12 ca fayu la, waaye la 12 la ca kat kër Xaadim, cité Xaadim. Kon nag ku njëkk ci Sëñ Moustapha na nga mujjee fi man, ku njëkkee ci man na nga mujjee ci Sëñ Moustapha. Bis baa ngoog, bisub sant Serigne Saliou Touré la, sant Serigne Touba, te lépp Cees la, te lépp Cees ndamal Serigne Saliou Touré la. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Jërëjëf.